Xaarandi sama waa ji Kalz, waaye dafa mel ne dafa tàncu ci embouteillage yi. Kalz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Mohamed.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant rek, xanaa dëkk bu xat.
Fàttali waa Sénégal ne comme dañuy tere nit di dawal di nekk téléphone, oto yoo demul dikkul, moo tax nga gaare pour jàpp àndandoog ñun ci Xalaas en direct. Fu yëf yi tàggee pour nga dimbale ñi nga xamante ne ji xëy na war nañu jël yoon boobu.
Non, mi ngi tàggee boo jëmee maanaam boori rond point.
Ci kon ñu jéem koo xoolaat moom Kalz, war a ànd ak moom ci Xalaas ci rajo Futurs Médias, di suñu journal fait divers, lundi ba vendredi, indi ay xew-xewi jamono yoo xamante ne ji moom la ñuy waxtaanee, ànd ci kon ak waa Sénégal. Di leen wax rek it ne képp koo xamante ne ji yaa ngi ci réew mi dund xew-xewu jamono boo xamante ne ji bëgg nga ko waxtaanee, moo xam da nga ci bëgg a yeete, moo xam da nga ci bëgg a jaare kon ngir partager ko ak Sénégal yi, àndal ak ñun rek ci Xalaas ci RFM. 77 157 17, 77 157 17 mooy numéro téléphone bi nga xam ne moom ngeen di àndee ak ñun ci Xalaas. Xalaas, ñuy gërëm partenaires yi ñuy àndal ci émission bi, bokk na ci ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Ba tey ci partenaires yi nga xam ne dañu ànd ak ñoom ci Xalaas, bokk na ci gamme de produits bi nga xam ne moo di Dragon. Gërëm également waa Malaysia, di jaajëfal it Autoroute de l'avenir. Ñeneen ñu ñuy sant di leen gërëm ci ni ñuy àndee ak Xalaas mooy Café Good Energy, partenaire la ñu yu ñuy ànd ci Xalaas. Ma dellu jëlaat Kalz di jëm, ngi lay nuyuwaat.
Waaw, Mohamed.
Ay ca très rapidement bala may jox auditeurs yi Xalaas yi ñuy xaar, bëggoon nañu nga dimbale waa Sénégal fu am fu dëkk bi xatee.
Voilà, rond point bi jógee boor yi boo génnee école police bi noonu.
Waaw.
Jëm boori Kër Senghor. Li ko tàmbalee foofu ba yegg ci Soumbédioune bi, parce que ñu ngi nii di doo ko romb booru teeru bi jëm ci Soumbédioune bi noonu, mais daanaka foofu oto yi dañuy difficilement ñuy avancé, xat na lool.
Mais li ma la mën a wax mooy xëy na xat-xat bu dee am.
Waaw.
Ci biir tunnel bi la wala avant ngay dugg tunnel bi, ndax boo xasee ba génn tunnel bi, romb booru corniche bi nii, romb booru RFM.
Amul dara.
Waaw, yëf yi moom yaatu na moom, yàmbalang la def ni ñu koy waxee.
Di dugg ci buntu tunnel bi justement. Mais ñi ngi raam, duggaguñu ci tunnel bi.
Ay ca comme da ngay dawal léegi, bàyyi ma jox la xalaas yi ñuy tàmbalee.
Voilà.
Tàmbalee ak benn xalaas boo xamante ne ji benn xale bu jigéen moo fi ñëw, benn femme, dafa am lu doy waar lu ko dal, Kalz.
Waaw, lu xew?
Nee na fa ñu dëkk dafa amoon ay jàng yu fa am.
Waaw.
Yëf yi am bruit, am ay defkati ñaawteef yu raaxaloo ci bruit yi, ay jeunes yu doon xeex.
Waaw.
Yamuñu ci xeex ba, mais dañoo fekk moto jëkkëram, scooteram, ñu ne ko coppet yóbbu. Nee na nag c'est la deuxième fois ñuy sàcc scooteru jëkkëram, te ci scooter boobu noonu ci la ñu wékk seen kër. Wax na ni mu demee, mais mi ngi artu ñi nga xam ne ñoo jël scooter bi, parce que nee na bu duggee fi muy dugg def li muy def.
Waaw.
Ñi jël scooter bi dina wex ci ñoom. Bala ñuy egg foofu nag, nañ ko indil. Ma dégtal la femme bi en attendant.
Ñu déglu, ñu déglu, ñu déglu.
Sama scooteru jëkkër dañ ko sàcc samedi ci guddi. Dafa fekkoon nag ay Baay Faal nekkoon fi di jàng. Donc man bu ñuy yóbbu scooter bi, maa ngi leen di seen, mais mënuma yuuxu, mënuma ne sàccee, parce que bruit bi dafa bari woon trop. Léegi ma dugg ci néeg bi ne sama jëkkër ñi ñu ngi yóbbu sa scooter bi. Moom balaa muy sol yére bay wàcc di daw rek, fekk ñooñu dem nañu. Ñooñu nag ay xale lañu, dañ doon xeex ak suñu xale yi koñ. Léegi ñoom koñ bu ñu génnee ak ñun suñu xale yi koñ, koñ bu ñu jaar du benn. Ñoom dañu génnee ci beneen koñ bi rek, dugg ci kër gi, jël moto yi, génn dem seen yoon. Léegi ñun suñu xale yi koñ, sama jëkkër laaj na leen ñii fan lañ dëkk, mais ñoom kenn waxu ci lu leer. Ñii dañ leen naan Liberté 1 la xale yi dëkk, ñenn ñi ne Grand Dakar la xale yi dëkk, ñenn ñi ne Grand Yoff. Léegi yow en fait doo xam xale yi yóbbu scooter bi fan lañ dëkkee. Scooter bi nag ET la bu gris, moom lañu yóbbu. Ah, man nag dama leen di wax ñu delloo ci scooter bi, parce que njëkkoon nañu sàcc scooter am, waxuma, mais bii paa nag dañ def maa tey, dañoo ñëw ba ci koñ bi def lu leen neex, ndaw ñibbi dem toogi seen koñ. Man nag joolaa laa, awma lu dul jalang. Sama jëkkër nag dem na police, dem na porter plainte, mais man nag bu ñu dof dof loo nag ba ma dugg man Casamance yóbbu leen ci jalang yi, dinañu xam ne lépp dëgg la. Dinaa leen teg lu metti loo xam ne li kenn du ko mën a faj. Bu yeboon na fa njële woon scooter ba, ñu delloo ko fa pour mu nar a sedd ci ñoom. Maa ngi leen di xaar nag quelques jours, bañ ko indiwul lu ñu gis rek man la. Seen parents yi nag bu yeboo nañu wax xale yi nañu delloo scooter bi.
Parce que doom day def dara ngay bay bayal li bay bayal ba dara dal ko, nga jóg naan da ngay dem baalu ji àq. Man xam naa ne balaa ñu mën nar a baalu àq dina trop tard, parce que li ma leen di def kenn du ko mën a faj, dañuy deewaale ak moom. Xam nga bu ma defee pour ñu rey, pour ñu dee, mën naa ko def pour ñu dee, mais duma ko def parce que loolu day yomb trop. Mais dinaa leen teg lu metti. Bu yeboo nañu indi scooter bi delloo ko, mooy moo nar a nekk seen jaamu yaram.
Kalza.
Waaw Mohamed.
Jéggalu ci kàddu yu menaces yi ñu jàllale, ñaare sax du lu ñuy sopp ñu koy teg ci ay rajo ki télé, mais xam nga li tax mooy li muy wax ndax dëgg lam du dëgg. Li ñuy bañ mooy toog di seetaan wala di ko bay bayal ba mu def li mu def, leneen topp ci mbokk yi nekk ci jaaxle. Parce que bi muy wax bu tudd jalañ, dañ fee masam fii xalaas benn histoire boo xam ne benn femme daanaka àddunaam jaare na ca yàqu ndax doomam ju ko dund di football, bal bi dugg ci benn tool, mu dem di ko jël, gis fa benn porte-monnaie, jël ko ñëw jox ko ki mag ci groupe bi, kooku jël xaalis ba, ñu am lu ñuy def, ndeke moom mu jël porte-monnaie bi lay fi topp ba mu nekkee mag. Moo tax bi ñu ci déggee jalañ, ñu teel a wax nag ñi nga xam ne ñoo demoon ci Maris jël fa benn scooter.
Waaye Mohamed.
Waaw.
Waate tamit dafa xaw a doy waar de.
Ah, allo allo, mi ngi doon wax lu am solo, mi ngi doon wax lu am solo moom DJ. Mais Maysa, ni ñuy def mooy ñu continuer ci xalaas yi en attendant ñu koy jéem a jotaat. Xalaas bi nga xam ne moo ci topp nag dafay xalaas bu doy waar, dafay xalaas bu compliqué, xalaas boo xamante ne ji déjà ki ngeen di dégg dañuy changer baat bi, changer nañ ko nag lu ñu mën, ndax histoire bi muy nettali moo doy waar te dañuy bañ muy wut ndimbal ba am leneen lu ko ca fekk, muy maanaam ñu koy xool ak ñu koy xamal ak mu ci am kersa ak yu ni mel. Mais kii benn femme la boo xamante ne ji da doon sëy, Yàlla def jëkkëram faatu, bàyyee ko ak ci ni mu ko waxee juróom-ñaari doom. Doom yi nekk duñ ay xale, ay mag lañ, parce que nee na su ma juumul ki ci mag am na 21 ans. Mu sonn lool parce que nee na bi jëkkër ji gaañoo, mbokki jëkkër yi diggee woon nañ ko dinañ la jàppale, gisuñu, gisul ku leen jàppale. Ay mbokkam moom diggoon nañ ne dinañ ko jàppale, ba léegi gisuñu ko. Jamono jàpp ko nag, mu dem ba benn moment am benn waay bu mu xamanteel, dem diis ko soxla, waa ji daal di koy jàppale ci lu mu dépensé. Nee na bi problème boobu amee, mu daal di lijjantiku, problème amaat, mu soxlawaat dépense, demaat ci waa ji. Mais troisième fois bi mu ci demee, waa ji daf ne ko bala ma lay jàppale dafa am lu ñuy séq, maanaam dafa am fu ñuy jaar na daal, faaw mu baal ma ci kàddu gi, mu tëdd ak moom. Femme bi ne dafa bañoon, mu demaat ba mu yàgg amul solution, ci la mujj dem nangu ko. Mais li ci ñuul nag mooy da koo tàmm, waa ji tàmm ko, te moom nee na li muy def bëgg ko, te heure bu ko defee dem waa ji jox ko xaalis mu ñëw dundal ci njabootam. Nee na da koy rëccu, boole ko kersa la ci am, gàcce la ci am, mais ñàkk pexe moo tax loolu moo ko ëndee ci xalaas. Ñu déglu ko.
Man nag benn jigéen laa bu am problème, nekk ci ay jafe difficulté. Sama borom kër dafa gaañoon nag, bàyyi ma ak ay njaboot. Waaw, am naa moom njabootu jigéen, am naa moom njabootu góor, mais bu mu gaañoo nag damaa nekk ci problème yu métti. Des fois ma ñàkk li ma defee dépense, des fois ma ñàkk li ma fayee sama luwaas. Ah, am benn waay bu fi nekkoon nag, waa ji ma demoon ci moom doon ko ñaan ndimbal pour ma dépense ak xale yi. Ma fi njëkkee dem nag dimbale woon na ma, ma toogal benn jamono jaaxle waat demaat fa mu dimbale ma. Mais bi ma fi demaatee troisième fois bi nag, waaye dafa am lu ma waxoon, lu ma tegaloon mooy naa nekk ak moom ba pare mu doog ma jox. Ma bañoon, mais bi ma bañee ba dellu, ma wër wër ba sonn, lijjante ba sonn, dara sottiwul, dama obligé dem nangul ko ko. Mais depuis boobu daal ma ko nangulee ba léegi daal dem ba mbir mi nekk yoonu tool, ma jaaxle rek dem nekk ak moom, mu dimbali ma. Ba benn jour daal ma dem ci waa ji, waaye bi ma nekk moom pare noonu këram, jékki-jékki dégg sama doom nuyoo. Sama doom nag ak doom bu jigéen ay xarit lañu, ñoo bokk classe. Ci laa làqut noonu ba sama doom génn. Sama doom bu mu génnee, ma yor ndànk génn. Bi ma génnee dig boobu nag, affaire bi xaw ma travail daal, am lu ma siy rëccu lu bari. Te heure ma mosoon nekk ak waa ji sax, su ma ñëwee damay rëccu, su ma xoolee xale yi damay rëccu, mais ñàkk pexe moom ci dugaloon.
Ba fan yi daa am lu xewoon tamit fan yi ci Guinéen bi, góor boobu doon def vidéo yu bari. Ma dégg na sama doom bu jigéen bi di waxtaan ak rakkam naa ne yéen yi moom rafetul, lii moom sama waajur bu ko defoon moo dog ak moom, nga xam ne bis bu yégee comme li may def ak waa ji, ah, dina doon lu metti si moom, dina doon tamit lu metti si man, te dina ko perturber jàngam. Ah, ma bëgg cee génn, bëgg cee génn daal, doon sàkku ndimbal ci ku ma dimbale ma liggéey. Waaw, wa ilaa ma jaay, xeebu ma leen luñ ma mën a dimbale daal ma liggéey amal sama bopp, mën a dundal samay njaboot moo ma gën a, parce que ay njaboot jigéen laa am te màgg nañu. Waaw, ki ci gën a ndaw rek am na 15 at, ñaar ñi si gën a, sama taw am na 23 at. Waaw, sama taw de am na 23 at, ki sa topp am na 18 at, keneen ki am na 10 at, kon nekkatuñu ay xale. Waaw, ma xam ne li ma nekkee nag rafetul, ñaaw na ci buñ ko yëgee. Ma doon sàkku ndimbal daal si ku ma dimbali ma liggéey, bañu ma dara. Bu dee taabalu jën ma teg ma jaay, bu dee tamit restaurant gis naa place, mais tamit njaay fa nga wut am départ. Waaw, jaay daal wala di liggéey, lu ma ci waaye am rek bëgg naa lu ma ci ma nit mën a dimbalee, dimbalee ma ko daal ma mën a amal sama bopp, génn ci li ma nekk. Dafa ma traumatisé trop trop trop. May wét sama ne di ko xalaat rek, di ko xalaat wallahi, te bëgguma xale yi xamal ma ko. Am naa ay famille, mais samay famille du kenn ku ma ci taxaw ba sama borom kër bi gaañu. Période dëj bi noonu daal ma gisee mbokkam yi, te mbokkam sax ak safara ñëw ñu dañ ma woo jaale ma. Samay mbokk tamit noonu ci commencement dëj bi lañ fi ñëw, mais depuis loolu daal kenn ku ci nekk ma diggoon dinaa la jàppale, dinaa la jàppale, mais gisuma dara. Ku ma ci woo tamit di la joytu ci mbirum xale yi, ah, danga may wax waaw dégg naa la, mais après doo ma tontu. Wala sax su ma la message WhatsApp sax danga koy vu, doo ma tontu, seetaan ma ci lépp. Wallahi ba sama doom bu jigéen la demoon naa ba ne woon sax day bàyyi jàng pour liggéey jàppale ma. Ma ne ko dee dina continuer. Mbokk yi fu nekk dugg na ba si am di jàmm yi, am di jàmm yi fu nekk dugg naa lijjanti fu nekk, foo dem dañ lay digloo yaakaar. Dégg naa la dinaa la, waaye duñ la jàppale, wala buñ lay jàppale jàppale si benn instant après bàyyi, duñ la jàppale waat, te jàppale bi sax mooy lu Yàlla xam doy na. Loolu moom gën a sonal mbokk yi, dañ ma say seetaan bu baax a baax a baax. Wallahi Ali azim, sama borom kër gaañoo ba léegi du sama côté mbokk man, du côté ay mbokkam moom, déedéet. Dafa may mbokk tout le temps dama fay dem di leen jàmbat. Waaw, fu nekk demoon naa sama wutoon liggéey ménage pour di fomp, mais comme dama yore bébé mënuma ko, ma arrêté. Ma xam ne lii jaay rek moo fi sas, wut lu ma jaayee ma jaay moo fi sas. Mais fu nekk làmbatu naa ko, fu nekk. Du bon nag moo ma ci dugal, wallahi du bon moo ma ci dugal, Yàlla ma tim xam na ko. Pour bëggoon na am lu ma suturoo njaboot gi, parce que la Yàlla dénkee juróom-ñaari bant mënoo toog di leen seetaan te doo leen dundal, te ñekk tamit ay jigéen ñi am soxla, te bëgguma tamit ñu génn def na ko sudul noonu. Moo taxoon man seen yaay ma génn sacrifice wu, ah, am nu ma def ñëw di leen dundal te duñ ko xam. Waaw, lii daa moom ci dugaloon, sonn ak jaaxle ak ñàkk fu ma jublu kese kese moo jaaxle moo ma ci dugal. Lijjante naa fu nekk gauche de droite, amul fu ma laajtewul, amul fu ma lijjantewul, amul fu ma ñaanoon ndimbal amul. Waaw, ma xam ne nag lii fi sës ma def ko. Waaye guddi rëccu naa bu baax a baax, rëccu naa bu baax. Damay toog sama nekk sax wallahi duma mën a nelaw, di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat. Su ma xoolee xale yi am ci kersa, su ma xoolee sama doomu jigéen susuma ba ñuy wax ci affaire waxu njaaloo rek damay rus ba damay perte sa samay moo, duma xam lu ma leen di wax wallahi alazim.
Kalza.
Waaw.
Ñoo ko déggandoo.
Doy na waar. Ndimbali amul na leen lu ko wundu kon.
Ah waaw.
Te dégg nga fin bi mu ne dafay am sax kersa.
Mais
bu toogee dégg yaayam di wax yu mel noonu.
Mais noonu xam nga situation yu mel nii, Kalza. Dañuy ñaan sunu borom mu dimbali ñu ba buñ ci toll.
Tolluwaay la.
Waaw, mais mel na mag mës na ma wax, fekk ma am ñu ma gis ñuy def li may wax ci ñoom, mu ne ma: Bu leen juger, parce que amaana fii ñu toll ba def li ñuy def, ba fa tolloon def ko.
Dëgg la.
Kenn sant ko, kenn gërëmu ko, kenn digalu ko ko. Te moom it xam na ne li muy def baaxul. Moo tax mu ñëw ci ñun.
Ay situation
Et puis difficilement la wax nag, difficilement la wax. Donc lim ci bëgg rek mooy ñu bañ koo juger te mën koo jàppale. Jàppale gi nag na tàmbali ci mbokk yi d'abord. Parce que xam nga aussi bu sa jëkkër gaañoo bàyyi la ak juróom-ñaari bant.
Wallaay.
Xëy na Yàlla yor ñëpp.
Ngay jigéen également. Sësoo ci kenn. Doone bu weer deewee lii lay fayeeku, doone sama lii la fi sama jëkkër bàyyi jaay naa ko. Ba mu dugal la ci yenn yi pour nga mën a yor sa ak njaboot. Kooku bonul, daa ñàkk.
Dëgg la, dëgg la, bonul daa ñàkk.
Moo tax Voilà, luñ ci mën a dimbale nañ ko dimbale. Ndax
Te Mohamed, gars yi nañuy dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. C'est important. Des fois tu peux demander de l'aide à quelqu'un, ngay gis mu lay dimbali, te boo ko jàkkaarloo mu lay jox sax, di nga xam ne kii li muy def Yàlla taxul. Soit dina la ko jox devant tout le monde ou dina woo ay médias. Souvent jël nañ ko fan yi, gis nga aide yi nit ñi di dimbale waate. Sooy dem yóbbaale ñaar wala ñetti site. Wala boo paree ñu daal la statut wala ñu bindal la gërëm la, yow nga posté waat ko, yow mi def aide bi.
Mais am na ñoo xam ne sax buñ la dimbalee te waxoo ko, boo soxlaa dootuñu la dimbale.
Waaw, déggoo am na ko ciy wax daan nee na du may muuma moom.
Maa ngi jot numéro message bu bàyyeekoo ci 77 157 17, muy numéro xalaas bi. Charnel di ma wax ne ma am na benn dame boo xam ne dafa yor restaurant.
Waaw, ndeysaan.
Bëgg na koo jàppale ci liggéey.
Macha Allah.
Maa ngi jot it, xam nga ndax mën naa tudd tur ba mu déet, mais maa ngi jot it beneen kilifa bu may laaj numéro am. Donc waaw, xëy na suba wala altine bu amee yeneen développement daañu ci ñëw.
Laaj numéro ndaw
Waxtu yu jot na, bëggoon naa laa jox, mais lii dama koy bàyyi ba suba. Suba la àjjuma, di nga ñëw ba?
Incha Allah. Ah.
Waaw, suba dafa am ay Ah, kon ñam nga.
ci Masaalikul Jinaan bi may ñëw. Waaw, bu baax.
Ah, yow tamit nee naa la man boo ma dee topp doo ko rëccu.
Àjjuma damay gën a teel a ñëw sax, incha Allah.
Kon baax na.
Et demi.
Dinaa la indil mbir yu garaaw, ay escroquerie yu garaaw ci affaire voyage yi.
Ah, tukki yi.
Ah.
Ba léegi jeexagul.
Mais yée gën a garaaw sax.
Kon ñu bàyyi ba ëllëg.
Bàyyi ba suba.
Incha Allah.
Jërëjëf waay. Good Energy di café bu neex te baax, set sell, di la dolli tonus ak énergie, ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté Dragon.